Ci loo nekk?
Sant Yàlla mu ñag moytu.
Yaa ngi ci jàmm, naka koor gi?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Noo koy dundee?
Waaw, di sant Yàlla rek ba Yàlla may ñu tal ak fekkee, ñu fekkee ko ak mbokk jullit yi ak am di jàmm yi, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg féete, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ne Yàlla nañ ci dugg bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Nga war a bëri dans 3 mois wala matu ko sax. Nan ngay waajale ak koor gi?
Waaw, kon d'habitude donc dañuy xëy di ànd, léeg-léeg ñu def deux séances, léeg-léeg ñu def benn séance. Waaw, noonu lañ koy xëy di ko doxalee.
Loolu andi fii comme Gaston nee na xamagul lu xew.
Man mii sax xamagul lu xew parce que comme sama patron daf ma ne yéegal coto bi ñu dem ànd doxantu kër Gaston. Ne ma sol ba rafet, ma sol ba rafet daal di ñëw ni xamaguma laal la de.
Ay mbana fonde day nekk ci biir.
Mbana fonde. Fonde de yaakaar naa ne est-ce que nekkul soose yi ñoo ko moom. Kuñ ci seddul doo ci am de, yaakaar naa ma jiwul.
Ah, am na ko fi nekk ci biir te nee na di nga ñam sa kaas ci fonde bi.
Waaw, amul problème, bu dee kaas la rek man moom damay ñamalaate, waaye man kenn du ma ñamal.
Loolu lay andi que bu indee kaas
Non, non, man indi ma dara, man duma daan rek lay indi.
Sa digganteeg Boy Niang la mooy taxaw. Moo taxaw, informé naa la ko.
Waaw, kon jeex na, rafet.
Loolu de la Aziz jël.
Waaw, mais loolu mooy làmb, Aziz lu mu jël noonu la, per lu mu tëgg noonu la, lu amateur yi bëgg la, lu askan bi bëgg la. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mais d'abord balaa ma wax dara ci combat bi ma jëm, Yàlla na ma ci Yàlla may ndam. Après leen lii ñëwaat nag, incha Allah Yàlla may ci ndam bu soobee Yàlla. Non, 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 jël naa gala, jël naa combat gala, trois combats ba quatre combats.
Bi nga bëre ak Tafa Gueye sax yaakaar naa ñaari avance nga yoroon.
Ñoo ñett sax, ñett ñett, waaw, parce que kon dañoo jóge ci confinement bi ak coronavirus bi, donc mbëri toog nañu ay at bëriwuñu. Donc durant bi ñuy toog, pour man lii mooy doxal làmb. 3 mois, 4 mois nga bëri, demaat xoolaat benn avance, 3 mois, 4 mois nga bëri. Man de gas bu ma joxoon 10 avance tamit aussi ma lekk ko.
Ngay bëri koo xamante ne yàgg na laa laaj, yàgg nga wax ne nag bis boo ko jëlee di nga jël xale bu saf saf. Noo ko
Non, non, fii moom xale amu fi moom. Fii moom yaakaar naa ne ñëpp a saf. Bu gën a saf nag am na, waaye dafa nekk man nag.
Mbokki Sénégal, su ngeen gisee jotaay bi xam ni xew-xew amatina ci làmb ji. Làmb ji yëngooti na ci yëngu bu nga xam ne ñu bari fooguñu ko woon. Ndax Don King dafa am plan programme am di ko dérouler, muy Gaston Mbengue, te saa yu nekk mu fël fu nga xam ne amateurs yi duñu ko xalaat, wala boog bokkul woon ci combinaison yi nga xam ne xalaatoon nañ ni saison bi loolu dina am. Ndax ñaari jëmm yi teew rek dañu représenté làmb, représenté lu rëy ci làmb, nekk ñu nga xam ni kenn dootu leen présenté. Ndax buñ ne Balla Gaye 2 kenn dootu ko présenté ti, xam ngeen ko, xam ngeen li mu def ci làmb. Buñ ne Boy Niang numéro 2 kenn dootu ko présenté, xam ngeen ko, xam ngeen li mu def ci làmb. Combat boobu nag mu nekk un combat inédit, moom la Gaston Mbengue décroché. Nan la def ba décroché ko? Combinaison bi kañ la jëm? Loolu yëpp dinañ ko xam, parce que xam ngeen ni Balla Gaye dafa nekk sous contrat ak Gaston Mbengue, war a bëre ak Bombardier le 26 juin. Ki nga xam ni moom moo di Boy Niang numéro 2 dafa war a daje ak Tapha Tine, ñu ngi wax peut-être au mois de juillet. Loolu waa Leewtoo Production ñoom ñoo ko tëgg. Kenn ku ci nekk yaa ngeeg lu nga xam ne lañ ci nga ko te yàbbeegoo ko, waaye Gaston fexe na ba kenn ku nekk ci ñoom mu jox leen combat. Loolu nag li koy dëggal ak li koy firndeel moo di nu président Bassirou Babou mi ngi nii toog ci wetu Balla Gaye. Ku nekk xam na ni suñu papa Double Less, yàlla na Yàlla wéral ay cëram, moom moo ko délégué ni ko lépp lu ma daan def teg naa ko ci sa loxo, nga koy doxal na ma ko daan doxale, loo ci def doy na ma. Waaye tamit bu ngeen xoolee ci geneen wet gi, yéen a ngi gis Kandji, gis tamit Bourkhane, un inconditionnel de Boy Niang numéro 2. Seen ànd yàgg na te lu yàgg dëgg la. Moom tamit nekk ku nga xam ni saa yu Boy Niang numéro 2 waree signé, moom mooy teew. Loolu yàgg na koo signeel, yàgg na koo gunge mu dem defi signature de contrat. Gaston nag tey fëlati nga fu jaaxal askan wi. Programme bi ngay déroulé jaaxalati nañu. Waxoon nga fi saison de feu, waaye bii moom saison bi xaw ma nu ma koy tudde, waaye daal saison de feu amoon na fi. Bii nag xam naa ni saison volcanique lay doon, ndax volcan moo ëpp doole feu. Ndax li nga ràbbse ba teg ko bis, yàlla na la Yàlla may wér ak kàttan goo ko sottale Yaakaar ji nga ci am aussi pour dundalaat làmb, dekkalaat làmb, yàlla na la Yàlla dooleel, kattanal la ba nga egg fi nga bëgg a egg yàgg sa staff. Kon dañuy bàyyi rek Gaston tungu nu di teew ñuy nataal, mu wax ñu fu mu fël, parce que bi mu ñu wooyee ñun ñëpp a jaaxle. Kon nag ñi ngi fii ci Hann Maristes, bàyyi Père Gaston mu ñëw rek ci li nga xam ni moom moo ñu fi dajale tey.
Waaw, jërëjëf Malick Thiandoum, maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm ñu fi teew ñëpp, muy journaliste yi, la presse la. Di gërëm aussi Kandji, Aziz Ndiaye, ñi nga xam ne ñooy parrain ñaari mbër yi, ak Babou ak Bourkhane, ñaari manager yi. Di gërëm Balla Gaye, di gërëm Boy Niang, sama ñaari doom lañu. Làmb ji fo rek la, sport la. Buñ ko réyal, buñ ko teg foo xam ni dafa mel ni dañuy guerre wala yooyu. Mbër yi ay noble lañu, ay citoyens sénégalais lañu, war a dund, war a profité ci seen jeunesse pour liggéey. Ñoom ñoo jël comme option lutte. Lutte di sunu bëre, di sunu cosaan, di loo xam ni Sénégal ko moom. Ñu koy def. Tey mbër amandoo ñetti avance du dara, wërsëgam la. Mbër mu ne mën nga am ñetti avance. Man mii tego ay claf, loola taxoon ma indi fi claf, daan joxandoo mbër yi ñetti avance, ñu bëreendoo, def ko genre championnat. Donc ni nit ni muy gagné pain am, ni muy toje bopp jina xam, dañ koy bàyyeek moom mu koy def. Loolu bu ci kenn sikk mbër yi. Effectivement, wax nga ko léegi, Balla Gaye numéro 2 dafa war a bëree ak Bombardier, Boy Niang war a bëree ak Tapha Tine. Tey ci tey yëpp dama yendoo woo Thialis d'ailleurs pour aviser ko ci la xew, parce que dafa war a tëgg Boy Niang au mois de juillet. Même su ko doon tëgg déwén sax, man su ma neexee mën naa bëree loo signé loo Boy Niang pour déwén jéeg. Loolu du problème. Làmb nag dafa nekk milieu boo xam ni ay waxante ci dafa ak yàq ci xelu nit dafa gaaw. D'ailleurs lu ne hésité naa ba tey, looloo guddal affaire bi sax, ni ñoom Boy Niang ak Kandji ak Bamar ak Bourkhane que dem leen ngeen wax ak Thialis ba pare, ba ngeen tënk li ngeen di tënk, ma ciy soog di dugg. Et effectivement loolu lañ def itam. Balla Gaye it, même Bombardier mi muy bëree sax, par respect aussi woo naa ko, wax ko ko, parce que tey Bombardier tey su amee ku mu war a bëreel aussi, dama koy joxaat avance mu téye. Su fekkee ni li nu ministre bi waxoon comme quoi que retraite bi danañu ko seetaat, ci ragal naa ni danañu ko seetaat, man naa am kon espoir. Donc loolu rek la. Tey ñaari xale yi ay champion lañu, ay mbëru askan wi lañu, mbëru Sénégal lañu, ñëpp a leen bëgg. Yàlla dogal na ni danañu suñu bëree seen ñaari combat yi nu am au mois de juillet, début de saison l'année prochaine, c'est-à-dire saison bi su ubbee rek ay mois de janvier, février, ba jamono yooyu danañu jàpp date bi. Avant boobu danañu jàpp date bi nga xam ne ci la ñuy bëri. Te fii ñu toll ba tey it ba bàyyiwuñu sax joxaat leen avance pour ñetteelu combat pour fin de saison. Dama bëgg mu leer, mu clair, nëbbatuwuñu ci dara lu ñuy def. Ñu def dafa transparent. Keneen ku leen bëgg it na leen jël pour ñetteelu combat, mais ñun bàyyiwuñu it xel loolu, ndax dañu nekk rek ci milieu làmb, am sunu programme di ko dérouler. Et yàlla na nu Yàlla suturaal, dimbali nu ñun ñëpp ñu am wérgu yaram, fanu gudd, ba ñun ñëpp ñu mën a fekkee loolu lépp. Def ko nag ngir Sénégal aussi, pour yi nga pour bégal waa Sénégal, pour jox loisir waa Sénégal, parce que réew moo gis dafa soxla loisir, soxlawul ay xuloo ki ay teesante ci télévision yi, yooyu yëpp jaru ko. Nanu liggéey, Sénégal avancé, ñëpp jëm ci kanam, voilà.
Jërëjëf Père Gaston.